Mu ne Ahmed, ma ne ko waaw. Mu ne téere yi bind nañ nuyoo ba mët. Ma ne ko lan la? Mu ne ma assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa magfiratuhu wa ridwanuhu. Ma ne ko nuyu semaine la. Ni jamono méttee nga war a taxaw tari yëpp ci nuyoo, moom tam mu war la ko delloo.
Ah, dëgg la de.
Waay salaam, rahma ak barke day yóbbuwaale maxfira ak rida.
Non, pourtant nuyoo, soo demee ci Alxuraan, Yàlla wax naan wa iza jaaka allazina yuminuna bi ayatina fa xul salaamun aleykum. Loolu la Yàlla waxoon yonent bi, ñi nga xam ne gëm nañ suñuy aaya, suñu la dikkalee, waxal salaamun aleykum, na jàmm nekk ci yéen. Yàlla moom loolu rek la ci jàngale ah.
Non, yonent Yàlla Isa nii la daan nuyoo.
Waaw, salaam.
Waaw, yonent Yàlla Isa.
Moom yonent Yàlla Ibrahim bi malaaka yi ñëwee xaalu lu wax dana salaam, ñee na ko salaam, salaam rek lañ daan nuyoo ñun.
Mais léegi joxe loxo beeg raay beeg yooyu bo.
Non, yooyu aada la, saafu wante aada la quoi.
Oh, mais ñun nag fii ñun dañuy accolade bisu.
Non, sànq maa ngi gis sa live bi fin bi nga ne soxna dafa ñëw nga jug accolade.
Waaw.
Moo tax sànq bi mu paree ma ne non, bu ma la contacter naa la bàyyi ba nga accolade, comme soo paree xëy na di nga jël sa benn temps tuuti. Lu waaye def da lay déranger.
Accolade ko, taf ko suma bopp, fon ko gauche droite, na ko massa coono, dalal jàmm, ba pare sukk si mi dàll yi mu dal jàmm ci yi sunna la. Xam nga man maay royukaay nan tey damay bugg tey bu ñu amee jabar ñu am yërmande.
Non, am na solo.
Seeni soxna.
Mais am na solo de, am na solo vraiment. Te jàngale bi tamit jàngale bi am solo la, mais temps yi yaa ngi xaw a yëngal dëkk bi tuuti nag, xaw ma ndax yaa ngi koy bàyyi xel wala déet.
Dafa jaadu, dafa jaadu. Li tax mu jaadu mooy
Waaw.
we are in a modern world. Ñun dañu nekk ci àdduna bu moderne. Cheikh Mbacke Sakho, gis nga l'islam bi ñu bokk, bu doon maag yow duñ ci débat.
Dëgg la.
Bu doon yow ak képp ku nekk Touba du ngeen débat. Mais l'islam daf di dëgg gu yàgg a wéet. Noon yi ko séq am doole. Biñ mënutee dara ci ñun, dañoo dugg ci suñ biir, soppi lañu yonantu jàngal te mu jëlee ko ci boromam.
Dëgg la.
Ñu jël loolu def ko farata ci kaw waxi borom.
Dëgg la.
Jamono di dem ba jullit dafay war a àttewoo waxi Yàlla, seet lu moromi nitam wax.
Dëgg la, ci bu wér.
Ñaar la jàppee Alquran: ku muy dëgëralee ay neenam moom, wala lu muy barkeloo.
Ci bu wér.
Jàng 20 isib romb ko dem.
Dëgg la.
Mais benn aaya bu ñu settantal te jëfee ko moo gën junnee kaamil yu ñu wàccee. La preuve, entre Touba ak Tiwaawan ak Medina lañ wàccee ci kaamil ci at bi, benn jullit warutoon a xiif Palestine, parce que jàmm rek a tax ñu di ko ñaan.
Dëgg la de.
Te ñaan googu dafa valable ci jullit ba ak Israël di bombarder jamono yi. Ñaan boobu dafa valable ci ki jaar yoonu Nicaragua ngir Yàlla sàmm.
Dëgg la.
Waaye fañ koy jàngee kaamil yooyu, ñu ngi fay jëwee nit, fañ koy jàngee sàcc neen fa dàlli nit.
Waaw, ci bu wér.
Waaw, ci kaamil yooyu ñuy jàng noonu.
Waaw, ci bu wér.
Parce que Alquran wàccutoon juste pour barkelu, waaye nag barkelu ci la bokk. Waaye cosaanal Alquran,
Yàlla da koo barkeel.
Yàlla da koo barkeel, mën nga cee barkelu, gëm naa ko te man damay barkelu. Léeg-léeg ma romb ko fóon ko, parce que ni may fóonee suma jabar ngir dama ko bëgg, di fóon suma loxo sëriñ ngir dama ko bëgg, noonu laay fóonee Alquran, parce que waxi Yàlla la, awma ci problème. Dàquma loolu. Waaye cosaanal Alquran du woon pour barkelu.
Déedéet.
Waaw, du woon pour sangu, du woon pour takk.
Déedéet.
Pour dégg message bi la, leerlu ko, jëfee ko. Mu tere nga bàyyi, mu digle nga def. Léegi nag Cheikh Mbacke, problème boobu moom la jullit yi am ba nga xam ne tey damay wax ne ñun Sénégal amuñ problème, parce que buñ ne ñu dem leen tool yi bay sëñ bi sax ñu dem bay, du suñu problème. Am neen temps bi, bañuñ ko.
Dëgg la.
Mais tey yow boo nekkee Amérique wala Europe, am sa doom ci l'islam, société moom da koo jàngal lépp looy def na nga xam lu tax.
Dëgg la.
Nga ne ko mbugalu bàmmeel am na, mu ne la ku foo ko teg, make it make sense to me, maanaam wax ma pour man ma nangu. Nga ne ko déedéet, l'islam amul laaj.
Mu ngi noonu.
Te sa téere bi ne la Laa ikraa fi diin. Téere bi moom moo la ne l'islam bii ma indi, nga ne xaamu ne la amul forcé de. L'islam bii ma indi diisut de, teguma kenn luñ àttanut de. Léegi yow nga teg luñ àttan, luñ àttanut ba pare forcé. Donc moo tax nga xam ko xamuloo ko. Man maay wax, man la engagé. Amul benn sëriñ bu woote Sénégal te amoo sëtu xéeféer.
Waaw, yaa yaatu la de, yooyu de am na moom.
Lii may wax ni dama ko xam.
Macha Allah.
Te maanaam sëriñ bu woote Sénégal ñu gëm ko. Seen doom yi amul kenn ku ci jur koo xam ne bàyyiwut lislaam. Wala seen sëti moom amut moom. Te yëpp dama ciy teg suma bët.
Déedéet kay.
Wallahi al azim. Bàyyi lislaam, waxuma ñàkk nekk murid.
Xam naa bu baax li nga wax, xam naa bu baax.
Lislaam la ñuy jël tegee na leen ne diine ji daf leen di sondal.
Dëgg
te boo dàqee seen benn maam, ñaar, ñett, mu dem ci ña ñuy wooteloo fii.
Dëgg la, xam naa bu baax li nga wax.
Kon lan mooy problème bi? Cheikh Mbacke, lan mooy jàngoro lislaam? Tey dañuy waxtaan, tey nekkuñ ci thème, tey li ma sentir laa bëgg ñu waxtaan. Jàngoro lislaam lan la?
Waaw, macha Allah. Maanaam yow des fois da ngay dugg ci ay ruq yoo xam ne damay wax ne dëgg-dëgg nit ñi loolu lañ soxlaa xam. Ndax li nga wax nii, ñi nga xam ne seeni maam dañoo nekk ñoo xam ne dañ leen di tudd fii ci réew mi ngir diine, mu am ci ñoo xam ne dañoo wax ne bàyyi nañ diine. Te du Sénégal rek, soo demee ci Arabie Saoudite danga ko ca fekk, soo demee ci Maghrib bi lu mel ni Maroc, Tunisie, Algérie, Égypte, ba fépp danga ko fay fekk. Li ko jur, damay wax ne mooy li nga wax sànq, dangay am doom ne ko nangam ji diine la. Mu ne la wax ma ngir ma nangu, nga ne ko loolu amul xelaat, da ngay gëm rek. Dafa am jamono boo xam ne loolu mënoon naa nekk. Ndax nit ñi seen xel yi daawuñ ko jëfandikoo di ko jëmale ci yenn yi. Mais dañoo dem ba jamono weesu foofa, nekk ci ère informatique, nekk ci ère information. Xam nga bu njëkk ba damay daan wax loolu, dama daan wax ne bu njëkk ba,
Waaw.
nit ñi benn source d'information lañ daan am. Par exemple lu mel ni maanaam télé, lu mel ni RTS moo fi nekkoon, information yëpp fa nga ko daan jële. La daan jàll RTS moom la ñëpp daan jàppee dëgg, moom lañ jàppee woon lu baax. Ñu dem ba benn jamono boo xam ne source d'information yi dafa bari te wuute ba kenn sax mënu koo contrôler. Kon nit ñi bari na barab yoo xam ne mën nañ faa dugg jëlee fa information yu wuuteeg lañ leen daan wax démb ak bërki démb. Su ko defee nag, ni source d'information yi di bare, seen déggin tamit noonu lay tàmbalee di changer, ndax dootul nekk na benn xalaat képp mooy ñëw ci ñoom, waaye ay xalaat yu bari te wuute mooy teew ci ñoom. Su ko defee ñoom dinañ mën a xool, nattale, comparer ba xam ci lii ana lan moo ci yenu maanaa ak lan moo ci yenuwul maanaa. Suñ demee nag ba yegg ci jamono bu mel noonu, ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca kaw bëgg a téye nit ñi ci jamono ba nga xam ne moo doon jamono ba jiitu ba, kon da ngay xam ne kon jafe-jafe am na. Léegi nag problème bi li ko jur mooy nit ñi dañ leen a bëgg a téye ci, dañ leen a bëgg a maintenir, mooy dañ leen a bëgg a téye ci gis-gis ak doxalin ba ñu amoon démb ci jamono bii nga xam ne weesu nañ loolu. Loolu nag mooy jur problème bi. Léegi nag ki nga xam ne doomu jamono bii la, moom nga xam ne jamonoom nii la tëddee, jamonoom nii la doxee, nga bëgg ko maintenir ci lee, su boobaa yow yaay sonn, waaye moom loolu du mën a nekk, ndax lu xelam nangu du ko mën a téye. Bismillah.
Léegi nga gis ne nit ñu bari jànguñu, mais bëgg giñ bëgg Yàlla, xel bi ñu am ak fi jamono toll, lu bari luñ leen daan wax lislaam la, sa maam yow nangu ko, suñ baay man ak yow nangu ko, ñoom den koo bañ. Seen xel jàpput ko, seen xol jàpp ko. Waa léegi jullit yooyu, ban ndimbal nga am ci ñoom? Parce que dama koy gis ci ñoom, damay gis ci ñoom bëgg Yàlla Ak xol bu sell boo xam ne ñoom buñ weddee dara, amuñ argument de. Waaye ku dem ci argument bay doo ko fekk.
Waaw, parce que xam nga, Cheikh Ahmed, diina logique la. Yàlla di wax ne boroom xel yi lay waxal, ba noppi ñu leen di jàngal loo xam ne dafa warook logique. Maanaam diina logique la. Moo tax Yàlla di wax ne boroom xel yi gëm lay waxal. Waaye dañ lay jàngal loo xam ne dafa warook logique.
Dëgg la.
Léegi yow su fekkee ne yow ci misaal, yow jël nañ la yóbbu la pour nga jàng. Xam nga ñun Cheikh Ahmed, am na loo xam ne yow di nga ko xam, ñiy déglu tamit dinañ ko xam. Fi mu toll nii, yow mii nga xam ne dañ laa yóbbu woon daara nga jàngi, màgg ci loolu ba toll ni nga toll nii. Soo jàngee ba ñëw seen kër, am na loo xam ne soo ko fa bëggee wax, dañ naan la fii doo ko fi waxee.
Dëgg la.
Yow yaa fi mujjee jàng. Yow la nga jàngoon duñ la may sax foo ko mën a waxee. Soo ñëwee, aada ja nekkoon ci kër ga moom lañ lay wax ne moom nga war a topp. Dangay am doom it yóbbu ko mu jàngi école, jàng, ñu def ci moom logique, def ci moom esprit critique, mu jàng ba am ay diplôme am, ñëw di xalaat, di poser ay questions, ñu ne ko lii waroo koo laaj, yow gëmal rek te dox. Suñ la waxee gëmal te dox ci benn laaj boo xam ne laaj naa la ko tey, nga ne ma gëmal te dox, ma ñëwaat ëllëg laajaat la ci beneen mbir, nga ne ma gëmal te dox, ma ñëwaat ëllëg laajaat la ci mbir, nga ne ma gëmal te dox. Mën lan ma wax gëmmal te dox boobu wala gëmal te dox boobu, mën naa koo def de, waaye gëm mën naa dox, waaye gëm gi dootu fa nekk.
Dëgg la.
Ndax aw may tontu.
Dëgg la.
Ndax su ma amul ay tontu, du ma xam nu ma koy téye.
Dëgg la.
Léegi nag jafe-jafe bi yépp nag foofu la nekk. Te fekk ne lii problème bi, Cheikh Ahmed, mooy suñ la waxee yow léegi gëmal te dox ci loo xam ne dañ laa wax ne diine la, nga ñëw laaj ko ka nga xam ne moom nga koy laaj. Soo ko waxee ne ko waa léegi lii ma gëm nii, est-ce que lii Yàllaa ma ko wax? Mën na la tontu ne la Yàllaa ko wax. Waaye soo ko poussé woon it, danaa la déedéet, du Yàlla, keneen la. Damay wax nit ñi ne leen bàyyi leen xel. Lu waxtaan naa ci ak ay ñoo xam ne ñu ngi fii ci réew mi di wax ne dañoo bàyyi diine. Ñenn ñi damay ni wax ne bàyyiwu leen islam. Dañuy wax dañoo bàyyi islam, ma ne leen bàyyiwu leen islam.
Mbacke, kii bañ na la, xam nga lu mbind?
Waaw.
Mu ne Cheikh Ahmed, bul di invité kii, yaa ko ëpp xam-xam.
Kan la ci?
Benn commentaire mu ngi nii, xoola.
Non, mais amul problème.
Déedéet, xaaral, xaaral.
Waaw.
Dama ko muñ muñ, mënuma ko muñ, mu ngi nii. Xoolal Zalani. Kaay ma wax. Bul jaawale ku mën a communiquer ak ku am xam-xam, du ñu benn. Bul jaawale ku la neex yow ak ku la neexul. Foofu doo fa mën a àtte dëgg. Waaye dama la bëgg a seedeel te Yàlla tax. Dama la bëgg a seedeel te Yàlla tax. Man Cheikh Mbacke doy na ma ci xam-xam. Ma seedeel la it ne man jëlee naa xam-xam ci moom. Lii moom dama la koy wax ak suma koor gi te Yàlla rek tax. Bu dee moom jëmmam neexu la nag, loolu mënuma ci dara, du forcer. Warul laa neex sax nag, yaa tey bu la neexee na la naqari. D'accord, loolu du problème. Mais moom li ma ëpp xam-xam em na nii. Man li ma ko ëpp xam-xam em na nii. Doomu adama kenn du wax diw yaa ëpp nit xam-xam. Danga koy ëpp xam-xam ci lii. Te maa ngi lay wax avec toute humilité et modestie. Cheikh Mbacke moo ma gën a mokkal alxuraan. Moo ma ko gën a xam, moo ma ko gën a fonk, moo ma ko gën a bëgg, moo ma ko gën a jox gëdd. Li moom dama la koy wax avec toute sincérité.
Dangaa baax rek, dangaa baax rek.
Léegi nag, nit ku la gën a xam alxuraan te yow nga nangu ko, ñi xam alxuraan xam ne moo la raw ci alxuraan. Boo ñëwee fekk ñu toog nga ne maa ko ëpp xam-xam, danga maa bëgg rek. Merci beaucoup. Cheikh Mbacke, continue.
Non, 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 macha Allah, li nga wax di am na solo. Ah, ça veut dire que mooy li nga doon wax keroog rek, nit ñi daal kuy wax lu wuuteeg la ñu gëm ñoom, yow moom macha Allah. Mais amul problème parce que Li am solo mooy waxtaan wi ñuy waxtaan, na ci nit ñi jëriñu rek, te Yàlla dogal na nit ñaa ngi ciy jëriñu. Même su fekkee ne sax am na ci loo xam ne maanaam mu ngi nekkoon ci man, ma téye ko nii toog, wala nit ñi di ko ragal, yow tax nga ba nit ñi dégg ko. Su dee xam-xam, nit ñi dinañ xam, su dee du xam-xam, nit ñi dinañ xam. Yow sa xam-xam umpul kenn, ndax yaa ngi koy wane di ko fësal, te loolu du léegi. Boobu man invité woo ma, boobu man ak yow xamante wuñ, te ba léegi yaa ngi continuer di ko wane ci domaine yoo xam ne sax man sañu ma caa wax. Léegi kon am na loo xam ne moom, kon am na loo xam ne moom problème.
Kii daal dafa mel ni ba ma demee Touba, ñu jox ma café Touba, ma ne leen du ma naan café Touba. Ñu ne ma déet, waaye ma ne leen woo sëñ Touba bëgg naa ko, waaye naanuma café Touba, bëgguma. Ñu jox ma zam-zam ma naan mu jeex. Da nga ko neexut, mais moo tey bu ko neexee, bu ko neex.
Wallaay wax naa waaye jamono wax naa ko ay gars, ma ne leen.
Ñu ne ma sëñ bi kuñ jox café da nga ko war a naan, ma ne ko déet, na ma sëñ bi jox masala, waaye café Touba moom naanuma, bëgguma. Loolu nag ça n'a rien à voir ak bëgg gi ma bëgg sëñ Touba ba ñëw fi.
Non, lu am solo ngay wax nii de. Non, xam nga àdduna tamit moo demee noonu. Ah, ça veut dire que maa àdduna ci boppam moo demee noonu. Maanaam man boog man Yàlla dafa defal ndimbal ba damay wax nit ñi ne leen maanaam man nit loo ma mën a joxoñee, même soo ma doon xasak loo ma mën a xasee nangam, dama koy wax sama bopp. Man maay wax ne du ma tus. Xam nga kii wax ne du tus, nga ñëw naan ko doo lii ak doo laa, wala xamoo lii ak xamoo laa, loolu du problème.
Sa yaram dafa seddut yow.
Seddu te daggu naa ko.
Maanaam sa yaram a seddu sax ba moom muy wax lu la sax moom daf la xamut.
Man sama yaram seddul te nangu naa ko, moo tax amul problème.
Maag sa benn doomi nijaay daal ñooy wut pikir ba tey amaguñ pikir, amuñ garab.
Mu ngi noonu. Noonu la demee. Man sama yaram seddu te nangu naa ko, kon amul problème. Mais xam nga li nga wax noonu sànq dafa am solo de. Xam nga lii nii ay at laa ko wax ci ginnaaw fii Sénégal. Ma ne leen suñ demee ba 21e siècle, nit ñi di maintenir yenn xeetu maam, yenn xeetu discours yi. May leen xeetu discours yooyu moo jur ba presque foo dem ci àdduna bi ñu bari ñu ngi bàyyi islam. Loolu lañ koy waxee, ñu ngi bàyyi islam. Dama leen di wax ne li ngeen di bàyyi du islam, li ngeen di bàyyi sunnisme la, mais ràññee gi amut. Am na ci ñoo xam ne fii ci Sénégal waxtaan naa ñoom ay yoon, ci ñoo xam ne dañoo bokk ci ñoom, loolu laay wax. May leen da ngeen di wax ne da ngeen a bàyyi islam, mais dama leen wax ne bàyyiwu leen islam, ndax nit munoo bàyyi loo xamul. Ñu ne ma ah, may léegi ñu ma lan lañ xamul, may leen xamul leen luy islam, parce que li ngeen jàngal sunnisme la, ab idéologie la boo xam ne dafa sosu ginnaaw yonent bi. Loolu nag lañ tasaare woon ci àdduna bi, loolu lañ jàngale moo ñëw ba fii Sénégal, loolu lañ jàngaloon suñuy baay ak suñuy maam. May leen loolu nag fa la problème bi nekk. Ñu ne ma kon léegi xam nga dañuy poser ay question, dañuy ñëw ne la waa kon léegi ku génn ci diine ñu rey la, loolu du islam. May leen déedéet, loolu du islam, sunnisme la. Ku am soxna soo njaaloo dañ laa war a rey, kon loolu du islam. Ma ne déedéet, loolu du islam. Parce que problème bi fi mu nekk mooy soo leen dégloo ñoom suñuy wax sax dafa am lu ñuy wane. Dañ lay wan ne la mooy comme li ngay wax sànq ne dañuy dem ba affaire yi diis ci ñoom ñu summeeku. Maanaam ñoom dañuy dem ba gis ne diine ji ñu teg seen kaw, diine ji daanaka lépp ay tere la. Diine ji daanaka dafa ñëw di xatal sa dund. Te diine ji aussi dafa injuste.
Dëgg la.
Te injustice boobu Yàlla lañ koy yen, day mel ni Yàlla ci boppam moo injuste. Xam nga ci am na waxtaan boo fi ma waxtaan boo def ni ki démb bii wax ci li ñuy wax doomu njaalo, mais xoolal àtte yañ ca wax. Léegi ki nga xam ne dafa nekk ci situation boobu, nga ne yow da nga juddu ci société boo xam ne dañuy wax ne ay jullit lañu. Yow nga juddu dara xewagul, ñu ne la yow jarul ngay sonn, loo mën a def safara nga jëm.
Kii baal ma ñu ma dagg foofu, kii mu ma topp rek mu ne naa la laaj lan mooy kemet.
Waaw, non, loolu lay wax, ñoom laay wax la, mooy comme suñu wax, comme ñu xëmit di wax na mooy ku ñuul, ñi ci nekk di tuddee seen bopp ay kémit, comme li ñuy wax kémitisme. Xëy na ci loolu lay wax quoi, parce que maa ngi doon waxtaan ak ñoo xam ne ci loolu lañ nekk quoi.
Loolu diine la wala du diine?
Ah, léegi diine la, parce que idéologie la léegi. Dafa am ñoo xam ne loolu la ñuy prôné, mais tamit def naa ak ñoom ay waxtaan, mais problème bi mooy ñoom seen bopp sax amuñ benn définition. Kii day ñëw wax la lii, kii ñëw wax la lii, kii wax la lii, kii wax la lii.
Man xam nga tamit nan laa ko gisee. Mooy ñi nga xam ne dañoo dem ba gis culture arabe bi ñu bëggal ci biir diine ji, ñu gedd diine ji ngir seen culture, dem jëli seen culture, mais ñoom xamuñ sax fuñ jëm.
Non, te sax lu gën a garaaw, maanaam du sax mbiru culture. Am na ci ñoo xam ne avant culture, maanaam ni àdduna ubbeekoo, ni mu baree ay xéewal yu Yàlla def ci àdduna, yu ci bari ñu ne la yow dafa xaraam. Xam nga, par exemple, yow da ngay ñëw teg musique. Xam nga léegi li nga teg sànq, kooku di maa kooku duy wëy ab sëriñam, ñuy tëgg ka nàngam. Loolu ñoom jàppee wuñ ko lu xaraam, dañ koy def ci ay bâche, di ko def ci seeni kanamu sëriñ, ñu koy dégg. Waaye léegi wëykat bi nekk fii ci réew mi yor ay instrument wam, gars yi di dóor la ñuy dóor, ñu ne boobu moom dafa xaraam. Yaa ngi gis? Ba pare léegi jafeel la léppi dund gi. Indil la, xam nga ci misaal, ma jox la exemple. Da ngay gis ñu naan Yàlla dafa xaraamal njaalo. Ba pare jafeel sëy. Ma ne leen ku leen jafeelal sëy kay moo la yombalal njaalo.
Dëgg
Ku la yombalal njaalo, ma wax ku la jafeelal sëy moo la yombalal njaalo. Ki la yombalal sëy kay moom moo la jafeelal njaalo.
Man wax naa ko ci télé bi, li ma la wax nii. Télé laa ko wax, ma ne jënd xaram laadum moo gën a métti fay jigéen pour njaaloog moom, ndax am na laadum yi jar 50 millions.
Mu ngi noonu.
Njaalokat yi may déglu yépp, benn par man xam ne ne 10 000 francs mën nga cee njaalo.
Mu ngi noonu.
Gratuitement mën nga cee njaalo. 100 000 francs mën nga cee njaaloo xale bu am 23 ans, dara du ko jot, du màndi, mooy ñëw fekk la ba sa néeg ngir benn 100 000 francs. Ma ne leen ci société boobu la ñu dëkk. Li may wax ji bu ñaawee ak bu rafetee, mu neex la ak mu naqari la, lu am la ci réew mi.
Te li nga wax mooy li wér.
Dëkkab jullit nag bu demee ba xarum laadum. Non, li may wax dafa garaaw ah.
Dëgg la de.
Maanaam dem ba xarum laadum gën a cher njaalo. Problème bi fan la?
Non, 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 yow xarum laadum dafa cher. Da yow kay da ngay wax xaru pël-pël yi rek, loolu kay xaru laadum kay sawaay, xaru pël-pël yi kay wax. Yow loolu kay xarum coggal yi sax moo gën a cher de, lu ngay wax noonu kay waxaale wuñ ko. Yow gars yi fii doon nga dégg ay jamono ñii di wax ne ab sandwich rek yow daanaka mën nga ci am li nga bëgg.
Xam nga yooyu sax dañ fay nekk di la weddi, mais laadum bi da ngay maanaam su doomu aadama ci réewu jullita dem ba valeur am, valeuru xar ëpp ko, nga mën a xam ne y a des problèmes, mais li gën a
dafa cher. Yow waxal bëy. Waxal bëy.
mooy Ganaar, am ganaar moo gën a cher njaalo. Mais boobu su boobaa dañ fay nekk naan non, du dëgg, c'est pas vrai, mais ba léegi kenn du ko weddi. Laadum bi kenn mënu ko weddi, kenn mënu ko weddi.
Te li nga wax dëgg la, ça veut dire que léegi nag gis nga yooyu mooy jur problème bi, Cheikh Ahmed. Ndax damay nu wax ne ñun suñ société du société bu ñu war a tudd njaalo. Loolu nag wax naa ko fi benn bis, wax na yàgg naa ko wax. Sénégal du société bu ñu war a tudd njaalo. Lu tax damay wax ne njaalo mbiru diine la, te ñun règle yi ñu teg ci sëy du règle diine. Su fekkoon ne ñun li diine jàngale noonu la ñuy mayee, maam noonu la ñuy sëyee wala noonu la ñuy mayee soxna ci aada comme ni ñu koy defee, su fekkoon ne li Yàlla jàngale la ñuy def, su boobaa ku njaalo dinañ ko mën a wax ne diw dafa njaalo. Waaye su fekkee ne ci misaal ñeen ñun dañoo am ay règle ci wàllu sëy, règle yooyu du règle diine, ba noppi ñu bëgg a àtte ay nit ci diine, loolu c'est contradictoire. Léegi nag mbir mi, léegi mbir mi am ci affaire yooyu, man dama gis benn affaire, dama gis ne parce que man ñi ma ci waxtaanal ñëpp, ñu ci bari boobu sooy waxtaan ak ñoom dafa am looy seetlu avant sax ay culture ak nangam.
Mais lan mooy xaru pël-pël?
Non, mooy xar yi comme xaru coggal yooyu rek gars yi di yor noonu.
Maa ngi moom dëgg-dëgg xaru pël-pël amul moom.
Am na, laajal gars yi, laajal gars yi, xam nañ ko de.
Xaru pël pël.
Laajal gaay.
Man maa ngi
Laaj leen, am na de, pël pël am na de.
Ah, kii naka la tudd kii waay, nu mu tuddati, rëcc na ma ko kii.
Gisoo gaay yi ñoo ngi naan la am na de, am na bu baax, loolu lu am la.
Ah.
Pël pël dafa am de.
Kii avis cosmétique. Nga ne yaa ngi mi question boo xam ne boo ko laajee Cheikh Mbacke Sakho, bu la tontoo nga topp ko ba faw. Waxoon naa ko keneen, dama la koy waxaat. Kii jabaram sax buggut jabaram topp ko, buggut doomam topp ko. Maanaam kii bopp bi seddut. Kii li mu bëgg mooy alxuraan mu leer ci yéen, ngeen topp Yàlla, point. Du sëriñ wutut mbooloo, dafa bàyyi mbooloo ngir topp Yàlla. Waaw, beneen yoon danga naan am na lu ma leerul, dama bëgg mu leeral ma, ma jaamu ji Yàlla. Mu wan la aaya, nga dem seeti ko. Bu fekkee ne nag jàngoo, mënoo liir, xamoo aaya, mu liiral la, wax la, nga doyloo Yàlla, dem topp. Mais ay bu ma kiyee ma topp ko mel ni kuy challenge, yu yëfi xale la. Te nga dem toppatoo sa compte bi mu am doole. Yaa ngi jaay ay parfum yu kenn xamul, am 3000. Ñaata abonné nga am sax? Naam, yaa ngi ci 1193 abonné te war a jaay. Da ngay dem defi lu la amal njëriñ, nga jaay sa njaay mi. Comme yow dem nga ba tudd avis cosmétique te yow tuddoo noonu, parce que commercial la. Dama lay conseil, man dama lay conseil commercialement, da ngay génn ci yii nga nekk, xam ne diine pas-pas la, gëm-gëm, du ay challenge. Sa avis cosmétique bii nga dem jéem a nga sa compte 1000 abonné bii nga jéem a ami 10 000 ak 100 000 di wax ci affaire cosmétique. Yàlla mën laa dimbale ngay jaay, mën a dem. Waaye lu la amal njëriñ boo koy laajte, l'islam dafa jàngale teggin. Salaamaaleykum Cheikh Ahmed, dama am laajte pour suma diini. Waaye Cheikh Mbacke Sakho, maa ngi ak laajte, bu ko tontoo ma topp ko ba faw. Loolu du laajte di da nga juum. Diine l'islam dafay jàngale adab pour soo xamul nga xamlu. Mais ni nga waxee ñun nandite leen. Fii nga ñëw mooy kër nandite. Ñii tàppate ñoo gën a nandite sëriñ bi, te nandite yëpp den d'accord ne may seen sëriñ. Donc yow sa wax jooju da ngay réformer rek. Demal nga dundal sa compte bi, nga jaay sa ay diw ak sa ay bagage. Ma xool loo def sa loo wax ni nga ne des parfums, parfum avis et Barça de qualité, durable, inoubliable et surtout de classe. Sa yooyu ngay dem dundal te nga bàyyi Cheikh Mbacke ci jàmmam. Cheikh Mbacke mii dama leen bëgg a xamal dara ci moom. Régler rek laaj bu tontu ku ko fi defut. Man moom xam ngeen ma, yéen xam ngeen ma, maa ngi nii. Loolu laa am lu may wax. Yow sa tontu boobu, sa laaj boobu du nga tontu. Kii buggut jabaram topp ko, buggut doomam topp, kii wérut, bopp bi seddut. Man ak doomi nijaay mi, doomi bàjjenam, ñi ngi waxtaan en tant que famille, utali ko garab, moom bopp bi seddut. Loolu laa am lu ma lay wax, bu ko fi defati nga réglé tàppate te seetaan. Su wàccee ma yéegal la ñu abonné ci yow, nga jaay sa njaay li ngay jaay, yàlla na jar. Dégg nga? Jërëjëf Cheikh Mbacke, continue.
Non, macha Allah, am na solo. Non, mais xam nga man ñi ma ci jot a waxtaanal, dafa am benn affaire bu may seetlu. Xam nga nit ñun dañu daan jàngal ci tasawuf sax naan ñu seytaane su bëggee nga bàyyi dara, day fexe ba diisal ko sa kaw. Su ko defee da ngay tëb summeeku lépp. Man dama gis ne ñoo xam ne yàgg naa waxtaan ak, parce que yàgg naa waxtaan ak ay nit ñoo xam ne ci ma position yooyu lañ yor. Am na ci ñoo xam ne ginnaaw gi dem nañ ba delluwaat ginnaaw ci yenn yi. Mais nag ni mu demee rek mooy damay wax lu ma lay wax, dama lay jox référence na ne damal xool, parce que dañuy ñëw ñu si bari sooy waxtaan ak ñoom dañ naan la nangam gii ndax lislaam jàngalewu ko, may leen déedéet. Nangam gii ndax lislaam jàngalewu ko, ndax may leen déedéet. Ndax damay ni wax ne problème bi nit ñi di am souvent ci xadiis yi lay jógee, mooy wax yi nga xam ne moom la xadiis yi di wax. Léegi xadiis yi ñuy wax day nekk loo xam ne soo ko indee ci jamono bi par rapport ak ni àdduna tëddee, nit ki tere yiñ koy tere day dem ba gis ne lii lu koy xañ ak dund la moom ci boppam. Te damay wax ne Yàlla wàcceewul alxuraan ngir mi xatal suñu dund. Même soo demee ci alxuraan, suuratu Taaha, mu nekk suurat 20, Yàlla wax na yonent bi ne ko: "Taaha maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa."
Nga xam ne Yàlla sax wàcceewul Alxuraan ci yonent bi ngir yonent bi di am ay naqaru xol ak nangam, wala di dund ci ay jafe-jafe wala nangam. Nit ñi nag, ni ñuy jàngalee diine, day dem ba diine ji day mujj xatal dundu nit ki. Lu mu mën a def, ñu ne ko lii dafa xaraam. Soo dégloo musique, ñu ne dafa xaraam. Soo takkee lam, ñu ne dafa xaraam. Soo takkee chaîne, ñu ne dafa xaraam. Soo yoree ab xaj, ñu ne xaj bi dafa xaraam. Football, ñu ne dafa xaraam. Maanaam dem nañ ba statue, ñu ne dafa xaraam. Loo tudd, ñu ne dafa xaraam. Léegi nag xaraam xaraam yu bari yooyu day dem ba day xatal dundu nit ki. Nit ki nag su boobaa porox ndoll lay wut. Man damay gis ne affaire culture bi, affaire comme di wax naan ñun suñ culture, damay gis ne affaire porox ndoll la. Porox ndoll la ngir wan ginnaaw mbir mi. Waaye problème bi mooy yen bu diis biñ la yen. Man nag li nga xam ne moom laa seetlu ci ñi ma waxtaanal ñu bari ñëpp, lii laa seetlu. Wala ñoo xam ne diine da leen teg injustice. Am na ci koo xam ne mës nañoo waxtaan, moom mu am position bi. Léegi bi ñuy waxtaan, ndax damay xam ne y a quelque chose, am na loo xam ne mooy tax, am na loo xam ne mooy tax ñoom ñiy dellu ginnaaw. Léegi nag damay wax di ko laaj. Xam nga souvent da ngay gis ñuy jàngale nangam, su ko defee soo waxee loolu mu indi ci xelaatam, nga indiwaat leneen mu indi ci xelaatam. Waaye bis boo laalee la nga xam ne moo tax moom mu découragé rek, dafa am nu mu cay waxee, da ngay gis day ubbeeku. Day mel ni koo xam ne xol bi dafa am lu ci nekkoon, fasu ci, amul fenn fu mu ko mën a génnee, waaye soo koy laal rek ci saa si nga gis mu ubbeeku ci loolu. Ci ngay xam ne kon ndekete kon dëgg-dëgg kii lii moo doon problème am. Moo tax man dama seetlu ne domaine yii ni nga xam ne noonu la demee, ñu ci bari problème biñ ci am mooy liñ leen teg dafa diis, wala ñu teg leen benn injustice, maanaam marginaliser leen ci société bi. Te marginaliser bi ñu leen di marginaliser, dañ koy jiiñ diine, comme suñu waxee ne maanaam doomu njaaloo du nangam, du dem àjjana, matul imam, matul lii, matul laa, wax la wax yooyu yëpp. Te yow tànnoo juddoo noonu, yow da ngaa judd rek ñooy la yow ci nii nga juddoo, te comme ci nii nga juddoo kon yow lii lañ la teg, yow nga gis ne kon yow victime nga, da ngay gis ne kon kii da la teg tort. Am na benn waay bii wax naan nit système bu la teg tort da nga koy combattre, donte sax day mbiru diine, donte dañ koy jaaree ci diine. Suñu waxee ne diine ji moo la teg tort, la la teg tort yow da nga koy xeex. Léegi nag mbir
culture, lu ma la bëgg a laaj foofu. Ñu wax ne doomu njaalo du donn, ndax sóoraale neen innocent wu Yàlla bi ñu takkal? Maanaam Yàlla ko innocent la. Du tooñ, buur bu màndu la. Mais dañ jiiñ Yàlla tooñ. Ndax ñun ñi nga xam ne den ñoo wax ne suñ bàyyi takk na suñ yaay, ndax fekkewuñ ko. Dañu ko nettali ñun ñëpp nag, ku ne den laa nettali sa sëyu ndey.
Dëgg la.
Waaye fekkewoo ko. Léegi ñun, kan ci ñun moo juddu rek sa baay dafa takkoon sa yaay, am nga tiyaaba parce que doomu farata nga, dangaa juddu ci sunna?
C'est ça.
Amul.
Dëgg la.
Léegi nag ñun amuñ tiyaabo ci ne suñ baay den takk suñ yaay, waaye kële moom am na bàkkaar ba du dem àjjana ngir yaayam ak baayam sëyuñ. Dama bëgg a xam bi anam.
Te mu nekk lu doy waar. Ça veut dire que li nga wax nii mooy li may wax ne dañuy tuumaal Yàlla, di tuumaal yonent bi, ba pare nag di lor ay doomu aadama yoo xam ne seen yoon newul ci loola. Dañuy tuumaal Yàlla, di tuumaal yonent bi, ba pare di lor ñoo xam ne seen yoon newu ci. Parce que yow li nga wax noonu, xam nga yow yaa ngi wax ne ñu ngi tuumaal Yàlla lu mel ni injustice, mais dafa am leneen. Dama leen wax ne le simple fait que ñu gëm ne ku judduwul ci sëy am na luñ la teg, maanaam le simple fait que ñu gëm ko rek, ñu ngi weddi Yàlla ñun, te ñun pourtant Yàlla la ñuy wax ne moo jàngale loolu.
Non, ñoom xanaa ñoom ñemewu ñoo wax ne Yàlla jàngale loolu.
Ah, kan la ñuy wax ne moo ko jàngal? Lu tax ñu koy teg ay moo leen war a mën a teg dara.
Non, ñu ne hadis Non, ñu ne hadis la, waaye kenn waxul la kenn dañ Ñoo wax alquran la nag, lu leer laa la wax.
Dafa ndànk. Déedéet, ñoo ngi koy wax.
Ah déet, fu ñu ko waxee?
Xam nga nuñ koy waxee?
Ah.
Soo ne hadis la, kan nga wax ne moo wax?
Yonent bi.
Léegi yonent bi su waxee, ku wax?
Ah Sakho, fi nga bëgg a paye sa baaxut. Non, lii moom du
Non, alquran la. Xam nga dama leen waxoon ci benn wax bu nekk ci suratu Baqara.
Yàlla di wax ne fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim thumma yaquluuna haza min indillah. Yàlla day wax ne naqar ñeel na ñi nga xam ne dañuy bindu téere ci seeni loxo ba noppi di wax ne lii ci Yàlla la bàyyi ko.
Kii sadik na de, uyul commentaire mu ne sunni, chia, murid, tijaan, ahmadiya ak ya ca topp yëpp mushrik leen.
Mushrik lañ.
Eh boy, yow ku réew nga. Man duma mursik te tijaan laa. Noqul fële ca xaj.
Xam nga léegi Yàlla dane naqar ñeel na ñi nga xam ne dañoo bind téere ci seeni loxo ba noppi ne lii ci Yàlla la bàyyi ko. Ñu ne ma mais fii xaddiis yi waxuñ na ci Yàlla la bàyyi ko. May leen loolu mooy ñàkk a xam. Summa yaquluuna haza min indillah ak summa yaquluuna haza min indi rasulillah, may leen amul différence.
Dëgg la de.
Ndax wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin.
Wallaay dëgg la.
Ndax ndaw li jottali moo ko war. Soo ne ndaw li moo wax lii rek, yaa ngi naan kon dañ ko koo wax loo. May leen kon Yàlla la ñuy tuumaal. Soo ne Yàlla, soo ne yonent bi nee na rek, yëgal ne soo yëgee soo yëgul yaa ngi naan Yàlla nee na.
Non mais kaay ma leeral la dara nag. Yow foofu, yow moom mbiri hadis xamoo ci dara. Man maa la mun a waxal, yow xamoo ci dara. Maanaam li ma la ci mun a xamal mooy ñun dafa am concept bu ñu am boo xam ne yow doo nandite, yow nandoo. Maanaam ñun dañu teg Yàlla, teg yonantu bi, teg Alxuraan, teg hadis. Hadis den koo xaaj ñaar. Dafa am hadisu nubuwa, am hadis
xudsi, hadis nabawi ak xudsi.
Te mooy li Yàlla wax ak yonantu te jaarut ci Alxuraan. Loolu moom den ko am. C'est que moo tax ma ne yow sa ajana leerut yow moom, parce que amoo link, yow xamoo yii. Donc léegi hadis yi, yow su fekkoon am nga tuuti xam-xam, di nga xam ne hadis képp danga ciy am àtte te doo ko gis ci Alxuraan. Mais yow amoo xam-xam. Yow amoo xam.
Mais nag xam nga, gis nga no yow moom, yow oustaz, su yeboo suñu jël retraite, ndax di ngeen yóbbu retraite force, parce que li ngay expliquer day tax ba concept yooyu nga xam ne daawul leer ci nit ñi, day tax nit ñi mën ko comprendre. Parce que dafa am noo koy simplifier ba tax ba ki nga xam ne sax dañ ko waxoon ne ko yow lii mënoo koo xam, del sax ci laajte rek, moom day commencer di comprendre concept yooyu dëgg-dëgg naka la demee. Moo tax yow sa cas, loo tax yow sa cas xaw a doy waar.
Avis cosmétique, bindal sa question rek, dinaa ko liir bu jaree liir, bu jarul liir ma du mooyu la. Sonn nga téegi léegi torop. Bindal sa question, bindal yow sa question rek, dinaa liir bu jaree liir.
Maanaam gis nga loolu yow, maanaam en réalité li ngay def loolu moo tax mu am solo. Concept yooyu ngay indi ba mu jege. Xam nga ñoom dafa am benn mbokk boo xam day wax ne gars yi dañoo créer wujje diggante Yàlla ak yonent bi. Soo ne Yàlla ñu ne yonent bi, nga ne alquran ñu ne xadis. Nee na yegg nañ ba ci sax soo ne lem ñu ne abatu sawda. Yaa ngi gis bu baax, dañuy créer benn dualité entre Yàlla ak yonent bi, alors que yonent bi moom soo demee ci alquran li Yàlla jàngale mooy moom da daan jottali njàngaleem Yàlla, amul njàngaleem boppam, njàngaleem Yàlla la daan jottali. Léegi nag mbir mi dëgg-dëgg nag foofu la nekk. Moo tax ma ne la problème bi am ci nit ñi, sos gi nga xam ne moom la ñuy sosal Yàlla te di ko jaare ci yonent bi. Te da ngay gis man loolu dafa nekk loo xam ne dama ko ragal. Li tax ma ragal mooy da ngay gis ci télé bi wala nga gis ay conférence nit di wax ne yonent bi nee na nangam, te la ngay wax ne yonent bi moo ko wax day warook li Yàlla jàngale ci alquran. Te waxtu woo waxee ne yonent bi nee na ci loo xam ak loo xamul, ci loo yëg ak loo yëgul, yaa ngi wax ne Yàlla nee na. Moo tax ma leen daan wax depuis des années ne leen du ngeen fekk mukk ci alquran Yàlla di wax ku sosal sama ndaw. Yàlla ku ma sosal man rek lay wax, ndax ndaw li moom njàngaleem Yàlla lay jottali. Te Yàlla yemul ci jottali loo ko njàngaleem, waaye da cee boole sax di ko dànkaaf. Soo ma waxalee lu ma waxut, soo jëfee lu wuuteeg li ma la digal, nga gis ne Yàlla noonu lay wax ak yonent bi. Soo waxee lu ma la waxut, dinaa def nangam. Soo jëfee lu wuuteeg li ma la jëfloo, dinaa def nangam. Ñoom nag dañuy ñëw di indi ay wax ne yonent bi moo ko wax, Indi ay jëf na yonent bi moo ko jëf, te loolu soo ko waxee mooy kon Yàllaa ko ko waxloo, Yàllaa ko ko jëfloo.
Baal ma, yow suma sista bi nekk Paris, gis naa sa comment léegi, waxuma ak live bi, yow laay waxa. Li nga wax dëgg la, but let me help you this way. Tey su Yàlla ne julli leen, jàng leen Fatiha akub saar, loolooy règlement l'islam. Léegi nag bañ taxawee man ak yow, déglu lu baax li may wax, yow laay waxala, biñ taxawee man ak yow nga ne Allahu akbar, Yàlla rekk moo màgg, sa xel mi ko wax servir ko sa xol bi, sa xol bi yëngatu ba yëngal sa jëmm ji, nga dem ba tële xamatoo foo nekk, sëggoo, taxut julli ñàkk sëgg dagal. Yow ngant nga am, te ngant gi bëgg Yàlla la ko yóbbee. Mooy li nga wax ne sufiyanke dafa sori, dafa xóot, te am na yëg-yëg yuñ dut lay. Yëg-yëg yooyu wërsëgi jaam bi la ci jaamu gam doon jaamu borom, taxu ko doon lislaam. Point bi dama lay dimbale yow, because xam naa ni nga mel, pour mu yéegal la nga bañ a tarxiis. Bul nangoo jàpp mukk ne dafa am benn yëg-yëg ci soufisme buñ mënta lay ci Alquran. C'est faux, loolu amul. Ba pare ñett moo am: dafa am ilmul yaqin, am aynul yaqin ak xaqul yaqin. Yéen ñii mës ngeen a lekk ceebu jën. Su ma leen laajee lu ceebu jën saf, xamu leen ko, waaye xam ngeen ne lekk ngeen ko. Waa loo munta expliquer, noo ciy jàngalee ay nit? Te pourtant lekk ngeen ceebu jën. Waa léegi yéen ñëpp, léegi lan la ceebu jën saf? Question bu simple, kenn ci yéen mënu ko tontu, ndax loolu xaqul yaqin la, da nga koy ñam, da nga koy ñam. Léegi loolu mënoo caa jàngale. Kon duñu yegg foofu, dañuy jàng ci ilmul yaqin, situation yóbbu la ci aynul yaqin, yow nag ak sa borom nga yegg ci xaqul yaqin. Am na saar bu jeexee ci Alquran, fa'budullaha rabbuka hatta yaatiyakal yaqin.
Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin.
Foofu yaqin boobu la muy firi dee la.
Ci bu wér.
Waaye dee boobu ci baatin mën na firi jaamul Yàlla ba yegg ci jëmmi Yàlla ji. Waaye jëmmi Yàlla ji nag, boo fay dem da ngay yéeg wala da ngay yéeg escalier, nooy dawee foo jëm. Moo tax loolu du règlement. Donc soufisme ba ngay wax noonu te mu boole ñu man ak yow, ma la ciy jàppale, nekkut lu ñu mën a jàngale, waaye ci àtte Yàlla yu leer yi ngay dugg, lu la Yàlla wërsëgale yàgg yow benn nga. Cheikh Mbacke mii mën nañoo jàngandoor benn aaya maak moom, fam ko jàngee ci saase mu déggee ci lam ci déggutee woon moom.
Lu wér.
Parce que alalu Yàlla la, waaw.
Wadduha bi ñu doon waxtaanee keroog.
Waaw.
Ci jamono biñ ciy waxtaan, xamee naa ci loo xam ne mosuma koo xam.
Thank you so much.
Ci jamono biñ ciy waxtaan.
Oh, mu ne understand na, dafa am ku ma doon waxal. Yéen léegi mun nañu continuer waat laaj.
C'est ça.
Nga ne jamono biñ ci doon waxtaan.
Ah ok, non, loolu lu am la. Ça veut dire que man loolu sax tout le temps daf may dal. Jamono bu ne suñ borom di la ubbi ci Alxuraan ci jamono bi nga ciy wax sax ci boppam.
Te aaye bam la ubbee ci saasa, jàngoon nga ko ci suba gi wala ci ngoon gi, mais xamoo ci woon loolu.
Mu ngi noonu.
Waaye nit ñi sonnal leen Buxaari ak Muslim fan yi, kii nee na Buxaari moo ñu tooñ.
Ah na problème yu bari mooma de ki sa waa ji de moom du ko may dara, moom moo duggee kàkkat.
Modou Gueye foog ma dalal ko.
Mais gis nga li nga doon wax sànq. Problème bi foofu la nekk. Man ñi nga xam ne dañuy wax ay kémit, jàngat boobu laa ci am. Man dama gis ne ñu ci bari dañ leen a yenn loo xam ne àttanuñ ko, ñu dem ci dëkk yoo xam ne bari na liberté, surtout sax loolu daf ci am. Souvent ñenn ñi dañuy dem ci dëkk yoo xam ne liberté dafa bari, lu bari doo ko mën a def ndax dañ naan la sa diine daf koy tere. Ñenn ñi ñu nekk ci dëkk boo xam ne dafa am liberté, diine jiñ gëm ñu am ay injustice yoo xam ne dañ leen ko teg, maanaam di leen xañ seen ndono, di leen wax ne yéen waxuma sax àdduna fii jarul ngeen fii sonn, mais àllaaxira sax du ngeen fa am dara, te yéen a ngi soog a juddu, xamu leen dara ci àdduna, amagu leen dara ci àdduna. Ñu xamal leen ne yéen àdduna bi daanaka yéen figurant rek ngeen ci.
Ñu ci bari nag loolu mooy tax ba dañuy summeeku mbir yi. Summeeku bi nag suñ ko defee léegi dañuy làqatoo mbiru culture. Te it dañuy dem ba comprendre tamit ci ñu ci bari damay ne expliquer loolu, dama naan leen bari na lu ñuy jàngal di wax ne diine la, loolu aaday naar la, du njàngaleem Yàlla. Bari na lu ñuy jàngal ne diine la, loolu aaday naar la. May leen islam, ñu bari damay wax tamit benn affaire, damay ni wax na leen islam du diiney arab. Ma ne leen arab yi dañoo amoon seen diiney cosaan. Ni ngay ñëwee fii Sénégal fekk ñun ñu amoon suñuy gëm-gëm, amoon suñuy xàmb, amoon suñuy tuur. Noonu nga daan demee ci arab yi fekk ñu daan am seeni statut yoo xam ne ñoom dañ leen daan jaamu. Kon islam du diine arab yi, ndax arab yi amoon nañ seeni diine cosaan ba l'islam dikkal leen. Soo demee ci yonent Yàlla Ibrahim it la même chose. Ñoom it islam du seen diine cosaan, dañoo amoon seen diine bopp. Nga xam ne Ibrahim baayam ak i nitam ñu nga xam nu mu ko waxee, wa iz xaala Ibrahimu li abihi azara atattaxizu asnaaman alihatan inni araaka wa xawmaka fi dalalin mubin. Nga xam ne Ibrahim baayam ak i nitam dañoo am ci loo xam ne ca lañ nekkoon te moo doon seen diine cosaan. Ibrahim moomu Yàlla gindi ko ba moom mu gindee ko xam lii dëgg di ca dox. Kon moom la ko Yàlla gindi du diine aadaam, du diine cosaanam, loolu diine Yàlla la. Yonent bi tamit fa mu juddoo dañoo amoon seen diine cosaan, amoon seeni gëm-gëmu cosaan, comme ñun ni ñu amee woon suñu diine cosaan, amoon suñu gëm-gëmu cosaan. Moom nag ñu indi ci moom diine Yàlla ngir mu war koo jàngale ca fa mu dëkk. Te ba mu ñëwee di ko jàngale it, ñam doon waxal dañ ko doon wax ne ko suñ leen waxee ne leen waaw yéen tee ngeen a topp li Yàlla wàccee, luñ daan tontu, ñun lu ñuy topp mooy li nga xam ne ci lañ fekk suñuy baay, nga xam ne ñun aada jañ amoon la ñu gëmoon daan ko dund, ñun loolu la ñuy topp. Léegi nag ñenn ñi dañuy ñëw bëgg a jàppee naan di wax ne islam mbiru arab la, nangam nangam xeet yooyu, alors que même soo demee ci Alxuraan jàngalewul loolu. Islam continuité la, yonent yi nga xam ne Yàlla da leen a yónni ñoom ñëpp ci islam googu lañ doon nekk, te yonent yooyu kum ci mën a doon ñu ci ëpp te fañ dëkk amoon nañ ay diine cosaan. Mais lii ay détails la yoo xam ne souvent duñ ko expliquer. Maam nekkul ne yonent yëpp dañoo ñëw ci benn coin, déedéet. Yonent ya Alxuraan di tudd dafa nekk ci benn coin ya nga xam ne moom la comme ni maa li Bible di tudd, comme ni Injil wala lu Tawraat di tudd, parce que day wax ak nit ñoo xam ne dañoo dëkk ci benn gox-goxaan. Ndax soo demee ci Alxuraan day wax ne dafa wax, daa wax yonent bi ne ko am na ci yonent yoo xam ne nettali nañ la seen histoire ca la jiitu, am na ci ñoo xam ne nettali wuñ leen seen histoire. Wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka. Kon loolu tegtale wut ne maanaam dañoo tudd ñii ci Alxuraan mooy tegtale ne kon ñépp kon fii rek lañ mës a dëkk, déedéet. Ndax léegi fi mu toll nii fu mel ni Égypte am na ku ñuy wax maam Akhenaton. Akhenaton dañuy wax ne moom li mu gëmoon mooy benn Yàlla, monothéiste la woon. Te yooyu da ngay dem ci yeneen i barab di ko fa fekk. Kon mbir mi nekkul foofu, mbir mi mu ngi ci maanaam nit ki, man damay wax souvent nit ki balaa ngaa gëm mbir, xam nga Yàlla dafa am lu muy wax ci Alxuraan lu am solo. Day wax nit balaa ngaa gëm mbir wala balaa ngaa weddi mbir, gëstu ko ba xam ko. Ndax Alxuraan ci boppam Yàlla day tere nit ki di topp lu mu amul xam-xam. Gis nga fi mu toll nii ni ngay ñëwee ni Sénégal laaj nit dara ci diine mooy la ah man de gëm naa ko waaye xaw ma fu mu tegu. Loolu Yàlla sax da koy tere, mais ñun loolu duñu ko wax parce que diine dañ koo jàppee mbiru aada. Suñuy baay ak suñuy maam ci lii lañ newoon, kon ñun ci lii la ñuy nekk. Waaye nekkul loo xam ne ñun ñooy dem gëstu ko ba mu leer ñu nga xam ne dañ koy gëm par conviction. Moo tax souvent soo bàyyee xel ki nga xam ne dafa nekk tuubeen, ni ñu koy waxee, ki nga xam ne dafa nekk tuubeen, pas-pas bi muy am, soo ñëwee ci ki nga xam ne dafa judd fekk ay waajuram nekk ci dara, pas-pas bi muy am day wuute. Parce que kii moom moo nekk di gëstu, di bàyyi xel, di gëstu ba bàyyi xel, dem ba lii convaincre ko mu gëm ko. Kii nag moom dafa judd rek fekk ay baayam ak i maamam nekkoon ci dara, Moom mu judd ci loolu, moom it nekk ci loolu. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam, ndax akuk dégg, akuk gis, akuk xel, lii yépp lu ñuy laaj la. Kon mbir mi dëgg-dëgg foofu la nekk. Maanaam nit ki dafa am loo xam ne danga ko war a gëstu ba xam ko. Soo ko gëstoo ba xam ko nag, si ngay soog a mën a am benn position. Waaye soo xoolee ci àdduna bi yépp, jafe-jafe yi am, nit ñi lii tax ñuy weddi, lii tax ñu yor yenn doxalin yi, liñ leen jàngal daa dem ba mel ni jamono da koo weesu. Te dëgg-dëgg lu ci ëpp nag jamono da koo weesu, ndax xel yi mënatuñ koo nangu. Man mii xam naa fi te naa xamal la fii nii réew mi fii lu ne ngi fi nag, lu ne. Maanaam man ay xëy na sax léegi da ngay gis ñuy wax naan ay kémit lañ di ko fësal, mais man xam naa ay at ci ginnaaw nit ñoo xam ne bi ma commencé di wax, biñ dégloo wax yi may wax, am na ñoo xam ne dañ ma woo, ay magum jëmm, ne ma ñun mbiru diine dañ ci génnee woon suñ bopp complètement, ndax dafa am loo xam ne suñ xel yi looloo ci nekkoon. Nit ñi lañ ñuy wax suñuy xel mënuñ koo nangu. Suñ ñu waxee dara ñu ne ñu lay yoon lii la, te yéen lii yoon da ngeen ne bokkut ak li Yàlla wax. Kon ñun lu mën a xew, yéen Yàlla jooju ngeen wax, ñun gëmuñ ko. Ma ne biñ commencé déglu li may wax, ñenn ñi Yàlla dafa dogal ñu dox ba dajeeg samay vidéo, ñenn ñi Yàlla dafa dogal, nga xam Yàlla dafa dogal nit ñi ñu doon discuter, ñoom ñoo leen yónnee sama vidéo ne leen yéen li ngeen doon wax, kii loolu lay wax.
Ndeysaan.
Nga xam ne léegi suñ ko dégloo dañ ne ñun li ñu gën a yéem mooy ñun position bi ñu mës a am depuis toujours, yow da ngay ñëw di wax la même chose ba pare di indi ay aaya, te ñun dañuy dem di xoolee aaya di gis ne ndekete ñun effectivement liñ gëmoon depuis toujours loolu la Alxuraan jàngale.
Cheikh Mbacke, ma am na lu ñëw suma xaatir bi léegi.
Bismillah.
Est-ce que xam nga ne jullit yu baax yi ñëw ginnaaw yonent dañuy jàng gëstu ba xam ne am na lu doonu dëgg, ñu seppi la dal seen xel? Loolu waral mazhab. Mazhab yi ñëw, nit ñi dem ba xam ne dafa lëndëm, ñu yóotu ji kurus yi tudd Yàlla yi. Lii moo indi tariq. Waa léegi ma jël benn exemple ci ki nga xam ne dama ko bëgg, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Nekk na ci tarixa xaadiriya, nekk ci tarixa tijaaniya. Bi mu demee ba gis li ko doy, waa amul yooni murid. Waa léegi moom sax neen ne moom nekkutoon murid, wootewul loolu, nangu naa loolu. Waaye ñi ko topp lan leen duñ murid. Kan moo ci topp sëñ Bamba doon xaadir? Kan moo topp sëñ Bamba doon tijaan? Te pourtant tijaan baax na, mu ngi baax ba tey. Xaadir baax na, mu ngi baax ba tey. Waa Sëriñ Tuubaa ber yooni boppam ne ci mbiram boppam dafa tax mu bon loo Seexu Tijaan. Non, yii yëpp du problème. Nangu neen imaamu Malik, nangu neen masabu imaam Ahmad, imaam Shafi du problème. Nangu neen imaam Xasali, Saasali, nangu neen Tijaan, xaadir, murid, waaye bañ neen Seex Mbàkke sax am dégg-dégg moom xéeféer.
Non, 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 mais xam nga loolu naa la xamal nag benn affaire de. Ñii bañ Cheikh Mbacke di wax li muy wax ñëpp, li Cheikh Mbacke di wax moo leen arrangé wu.
Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg bu baax.
Non, ñu ngi lay dégg.
Comprendre ne nit ñi baax ñi mbaa léegi ñi ñun ñëpp den bon. Léegi neen def ni wolof di def, ku dee ñu ne waliw la. Léegi ñun ñi ak niñ koy waxee, diwan ci dëgg, maa ngi ci fen. Léegi ñun ñu ngi ci fen, ah, ñun ñëpp dañuy fen comme ni ko wolof di waxee rek, ñu ngi ci neen, ñeddee ñoo nekk ci dëgg. Waa lan moo tax imaam Malik jàngal imaam Shafi, imaam Shafi ne ki ma jàngal ba ma sedd ne am naa xam-xam, lii doyuma man, lii ma doy, mu am masa. Te ñoom ñaar ñëpp ngeen nangu ne ay boroom xam-xam leen, nit ñu baax la. Imaam Malik bu jaaree nii, imaam Shafi ne ko noonu nii doyuma man, nii laa déggee ci lii laay ne.
Non, te sax
Jàngal imaam Ahmad, kooku tam am ngiram.
Te sax Cheikh Ahmed dafa am benn
Exemple bu leen gën a jege. Serigne Touba du moo yar Cheikh Ibrahima Fall. Moom dafay julli. Cheikh Ibrahima Fall yi histoire ak Baye Fall yi ñu ne du julli, ñaari personnalité yu wute, te kii mooy Serigne kii. Non, loolu moom du problème, nangu neen ko. Affaire bi baatin la quoi, xamoo fu ñuy waxee, d'accord, baatin la, amu problème. Mais ku nangul loolu ngeen la, waaye doo nangul benn jaami Yàlla boo xam ne moom waxut kenn dafa bon, saagawut kenn, Xasut kenn, tooñut kenn. Moom daf ne téere yi ma gis ak li mu Buxaari indi ne Muslim ak ñoom ñëpp, hadis yi ma gis ñu ne yonentoo ko wax. Man Cheikh Mbacke, li dal suma xel mooy Alquranul Karim. Waa kii kan la tooñ ak lan la def?
Non, Cheikh Ahmed, xaaral, affaire bi sax demeewul noonu de.
Nu mu demee?
Du loolu de, yow li ngay wax ak mbir bi du benn de.
Ah.
Man sama yaram seddut.
Ñu ngi wut garab.
Waaw kay, man sama yaram seddut. Affaire bi du nangul Cheikh Mbacke wala bañal Cheikh Mbacke. Man wutuma ku ma nangul, ragaluma ku ma bañal, ndax damaa sàkkuwut loolu. Loolu du sama yitte. Li ma ñor mooy lan la Yàlla jàngaleel boppam. Ndax Yàlla daf maa gëmloo leneen lu dul ab téeréem wala déet? Xam nga yaa ngi wax mbiru ngir loolu, wax naa ci depuis décembre 2016. Ma ne leen su ngeen demee ci imam Malik, kenn du la wax ne imam Malik daa wax ne dafa sos ab ngir bu tudd Malikiya. Loolu amul. Dañuy wax ne dafa ñëw jàngale li muy jàngale, bàyyi koo fi, nit ay nit ñooy askonoo ca moom.
Dégg-dégg ba mu amoon.
Waaw kay, lam doon jàngale, nit ay nitay ñëw di askanoo ca loola, dem bañ leen di woowee ay malikiya, ñuy woowee seen loolu malikiya. Imaam Shafii tamit moom it mbiram noonu la demee. Amu ci kenn ko, parce que xam nga nit ñi ni ñuy waxee imaam Malik day mel ni imaam Malik bi mu fi nekkee lu mu doon wax ñëpp dañ ci daan ànd, wala imaam Shafii bi mu fi nekkee li mu doon wax ñëpp dañ ci daan ànd. Am na ci ñoo xam ne seenum njàngale sax ay buur ñoo ko imposé seeni nit. Cheikh Ahmed, dama lay wax affaire bu yomb te leer, loo xam ne alxuraan da ngay gis benn mbir taxaw, ñu ne la imaam, ñu ne la ngiiru imaam Malik lii la ci jàngale, mu nekk ab àtte. Nga gis ustaas yi toog ci télé yi ne soo ñëwee ci ngiiru imaam Malik nangam ak nangam ak nangam. Te Yàlla soo demee ci alxuraan, kenn ku ci ne mën na ko vérifier, surat 18 verset 26, ca mujjug aaya ba Yàlla moo ne wala yushriku fi hukmihi ahada. Yàlla mu ne moom du bokkaale kenn ci àtteem, du bokkaale kenn ci àtteem. Ngay dem ci ay ngir ñu lay yow ñu la fay jàngal ay àtte yu wuuteeg àtte yi Yàlla tëral. Te yonent bi ci boppam lan la ko Yàlla waxoon? Kenn ku ci ne mën na ko vérifier ba tey, surat 5 verset 49, wa anihkum baynahum bima anzalallah wala tattabi ahwaahum. Na nga àtte ci seen diggante ci li nga xam ne moom la Yàlla ji wàcce, te bul topp seen bànneex.
Ndeysaan.
Léegi nag yonent bi su fekkee ne moom lii la ko Yàlla waxoon, mu dund ci loolu ba bàyyi koo fi, ay nit juddu ginnaaw bi islaam matee, ndax imaam Malik ba muy juddu fekk na diine ji mat, yeneen imaam yëpp ba ñuy juddu fekk neen diine ji mat, ñooñu ba ñuy juddu fekk neen diine ji mat, ñu ñëw indi seeni wax teg ko, ay nit di wan ginnaaw li Yàlla jàngale, wala ñuy jël li Yàlla jàngale di ko bokkaaleeg li imaam Malik wax, wala boog li beneen imaam wax. Foofu la problème bi nekk. Su Yàlla jàngale woon sunnaa yonent bi, man damay gëm sunnaa yonent bi. Su Yàlla jàngale woon ngir imaam Malik, man damay gëm ngir imaam Malik. Man li Yàlla jàngale képp laa gëm, lu Yàlla jàngale wut gëw ma ko. Li ma Yàlla gëmloo képp laa gëm, li ma Yàlla gëmloo gëw ma ko. Man moom foofu laa nekk.
Ba pare ma leeralal leen dara. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñàkk argument ba naan waaw yaa ngi jëfandikoo portable gisoo ko ci alxuraan. Non, ci wàllum diineem, ci wàllum diineem. Waaye mbirum àdduna moom, ah, kii day lekk cere di jàngut soratu cere ci alxuraan. Maanaam ci wàllu diine, na muy jaamoo Yàlla ak na muy jëflante lay déglu alxuraan.
Loolu
Mais mbirum àdduna, dëkk bam ne muy Sénégal, dañuy sol caaya mu sol caaya, ngeen di taaja boon muy taaja boon bam ca tolloo, ngeen di def muy def, c'est tout. Foofu la foog ngeen comprendre ko. Damay gis ñu xaw a tardé, dañuy ne argument yoo xam ne non, su fekkoon daf ne la may def ci suma dund yépp alxuraan laay déglu, su boobaa dañ koy question na ko sa lal bi nga tëdd, mat laa ba nga ca def ak ngegenaay bi fu ko alxuraan waxee.
Dàll yi nga sol nu ko Alxuraan waxee, waaye ci jaamu Yàlla ci diineem jëm nekk muy Alxuraan lay bind.
Diine la ñuy wax.
Loolu foofu su baaxee ma continue.
Non, Mais loolu sax, xam nga fi am na ay jamono, am na ay gars yu ko doon wax. Par exemple, ngay wax ak ñoom ci diine, ñu naan la avion fu ko Yàlla wax. May leen problème bi am na, may leen problème foofu la nekk. May leen suñuy wax comme ñoom suñu doon wax ay bidaa, may leen bidaa kay su ngeen koy wax ci diine la, maanaam luñ sos ci diine la, mais waxuñ ci leneen, mais waxuñ ci leneen. Problème bi nag foofu la nekk. Maanaam nit ñi, man loolu sax ñu ci bari ñu koy wax, comme ñuy wax naan ay Cheikh Mbacké dafa réer wala Cheikh Mbacké dafa nangam, loolu du problème, parce que nit mënul tënku ci gindik Yàlla di réer, loolu mënul nekk. Moom kay problème bi mooy dafa réer, day réeralaate, dajjal la, nangam la, yéefar la, nangam. Ñi koy wax ñëpp benn jubluwaay lañ am, ñi koy wax benn jubluwaay lañ am.
Lan mooy seen jubluwaay?
Bañ ko déglu li ñuy wax. Ñenn ñi nga xam ne dañ koy répété, dañoo dégg ay nit ñu bañ ku déglu li may wax, ñu wax loolu, ñoom ñu koy répété. Man ñaata nit laa gis ñoo xam ne dañuy ñëw ci chaîne ba di def seeni commentaire ne man dama la doon saaga, waaye bi ma commencé di bàyyi xel li ngay wax, di koy vérifier, ci laa dem ba xam ne li ngay wax mooy dëgg. Mais man moom lii Cheikh Ahmed di wax rek moo ci ne, sama yaram neexut. Ku mu neex saagaal, ku mu neex waxal lu la neex. Xam naa ne li leer te wóor mooy lépp lu ma wax danaa mën a joxe preuve bi teg ko. Li may wax, képp ku ko weddi ba keroog àdduna tukki, doo indi sa preuve. Kon kay wax dëgg Yàlla, loolu amul jafe-jafe. Macha Allah, sant Yàlla. Xam naa timis bi jot na daanaka.
Ah, 7 heures jot na.
Ah, 7h18 ah.
Oh, yéen, yow kañ ngay julli timis?
Léegi nii ah, parce que man maa ngi xool nii, mais mu ngi lëndëm, jot na de.
Waaye yow moom sa julli gi bët bu set da ngay xool heure, yow doo am montoor xanaa?
Non, si, am na ay montre ah, mais fonk ma ko ah.
Léegi bu fekkee ne da nga dem mu niir, nooy jullee timis yow?
Non, am naa sama téléphone, sama téléphone am na ay application yoo xam ne daf may wan loolu jamono bu ne en direct.
Oh, kon yow gëm nga application.
Mën naa ko xam ci jaww ji aussi quoi.
Gëm nga application yi?
Mais application du diine sa waay, jumtuwaay la.
Non, jumtuwaay bi mu lay wan mu julli nga mun cee jullaa, gëm nga ko yow? Yow montoor dina sonné.
Non, du ma ci sukkandiku. Xam nga, par exemple, da ngay gis ñuy dugal ay waxtu ndogu. Damay xool waxtu bi application bi def bi ma koy soog a am ba pare, ma def observation, xool ci jaww ji lan mooy différence bi. Fi mu toll nii, par exemple, waxtu yi ñuy joxe, dama gis ne application bi su joxee par exemple comme par exemple fajar gi. Non, comme guddi gi nii day joxe moom 19h43, ne guddi ne si di wax ne comme maam guddi gi ci lay jeex, ne kii mu tudd waaye timis gi ci lay jeex. Léegi man dama seetlu ne su waxee 43, soo toogee 10 minutes après ci ngay gis ne guddi gi ci lay doog a tàmb. Moo tax man su may def loolu lay def, damay xool application bi ba pare observer.
Léegi bu niiree?
Non, mënul niir ba doo ko xam.
Non, day am nag, Cheikh Mbacke, weeru koor bu tombeek nawet day am.
Ban jamono?
Non, sérieusement, non, du.
Waaw, day fekk boobu observé naa ko. Non, xam nga léegi su ma observé application bi ba xam ban mécanisme la par rapport ak jaww ji. Léegi soxlaa ko.
Non, dégg naa explication bi, ñëwal ma ci bu niiree. Dafay am.
Su boobaa su niiree su niirul te fekk xam naa différence bi am entre heure bi muy affiché ak heure réelle bi, su boobaa du ma am problème.
Ok, léegi su boobaa yow sa saytu julli basé wootul ci xool jant bi, dafa basé wu ci application.
Non, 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 déglu.
Maa ngi déglu.
Déglu.
Moom fi ma la jàpp baax na, fi moom doo ma rëcc moom. Yéen noonu Cheikh Mbacke yi, kaay leen jubile. Fi mu dugg tey baaxut, kaay leen jubile tey rek ñu rey ko mu dee. Ñëwal. Yow bi ma la doon laaj di lay yeetal, xamoon nga ne fii laa lay dugal. Kon yow da ngay yow Cheikh Mbacke, non, yow napp nga ñu ne kon yow sa saar saar yi application ngay jullee.
Bàyyil ma ñëw.
Léegi si ban saar la application ñëw? Suuratu application indi ko fi muy ñàngal man alquran alquran. Ah, kon Cheikh Mbacke, yow da ngay làqu di laal ci application yi. Laa ilaha illallah, Cheikh Mbacke yàqu naa. Mbacke ak topp yi mu lay topp yi digg
Waaw, yow xaaral rek, yow xaaral. Non, xam nga man li ma la wax lu leer la, dama ne la.
Application bi, non, yow sa li xam nga ko, li yëpp yaa ko tey nii quoi, xam nga. Léegi dama ne la application bi moom dafa am ay waxtu yoo xam ne moom lay wane, moom lay joxe. Heure yooyu ba ma ko gisee, ñëwuma rek doyloo li heure yi nga xam ne moom lay joxe. Dama jël heure yi, nattale ko ak observation ak jaww ji.
Awma problème boobu. Suma problème mooy bu waxtu.
Waaw, bàyyi ma ñëw, waaw, bàyyi ma ñëw.
Ñëw, ñëw, ñëw.
Léegi su ma ko nattaleeg jaww ji ba xam exactement seen différence nii la toll.
Fekk jaww ji leer.
Waaw, non, xam nga su ma koy natt, dama koy natt fu jaww ji leeree.
Bien, léegi
nag su ma ko nattee, waaw, foofu laa ñëw, su ma ko nattee fi jaww ji leeree ba xam ne ñoom ñaar seen différence lii la. Su boobaa su jaww ji leeree su leerul, xam naa différence bi, heure bi application bi wane différence ba laa cay teg.
Su boobaa amuloo certitude, da ngaa tollale.
Ah non, non, non.
Non, même ma ñëw, non, non, Cheikh Mbacke, lii moom fii ba innama dama la ci topp. Su boobaa yow da ngaa tollale parce que niir na gisoo, xamoo foo jëm. May ma ma ñëw, baal ma rek ma ñëw. Non, fii moom daanu nga moom. May ma ma ñëw. Fii moom da ngaa xalangu. Léegi su boobaa yow niir na gisoo, da ngaa ndattale tàndale dem indi application. Ban saar moo la wax application? Ban aaya? Loolu wérul. Application du delluwaay ci diine.
Non.
Ah, yow ñu ngi jàpp hadis ñoo la gën a wóor la sax. Yow sax ñun au moins hadis lañ jàpp, waaye application.
Non, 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 mais en réalité application dafa am benn xam-xam bu ñuy jëfandikoo, mooy li tubaab di wax astronomie. Ah non, loolu mooy li am. Bàyyi ma ñëw rek.
Ma ne fu mu nekk nii daal, ñun waa sunni yi am neen ndam. Ñun liñ jàpp moo gën a wóor. Ñun ay hadis leen jàpp, nga dàq suñ hadis, jàpp application.
Non, non, mais yéen, non, non, non.
Finalement tu es qui?
Non, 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 mais xam nga par exemple application. Saa timis buy jot rek de. Maanaam application yi ñëwuñ rek di bind seeni heure. Application yi dañuy
Kon yow Buxaari nga yem, moom day ñëw rek bind hadisa nga dàq.
Lu muy def?
Nga gëm ko parce que gëm nga astronomie. Cheikh Mbacke Sakho.
Non, ay non, non, mais astronomie Yàlla da koo jàngale de.
Cheikh Mbacke, fii moom amuloo foo
Astronomie Yàlla da koo jàngale.
Fii moom Yow suba sax dañuy laaj, fii laa lay jàpp fii nii ci application.
Astronomie Yàlla da ko jàngale. Non, mais fii mënoo ma fay jàpp. Parce que
Non, ñun sa noonu fii kontaan neen parce que fii da nga daanu. Fii moom da nga daanu moom, fii moom da nga daanu jëlit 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 jëlit, fii moom amoon ndam moom. Kon yow Cheikh Mbacke Sakho da ngay déglu application yi.
Non, li ma la wax daal boo ci
Sa mokkal alxuraan bi sax, xam nga nu mu demee. Da ngay am benn application muy bind aaya yi nii rek nga mu këru ko ñëw. Boo demee verset 4 de, yow Cheikh, yow dañuy jaay muus.
Non, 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 mais quand même alxuraan.
Yaa mag ñee yem rek, dañoo njëkk a yeewu rek sàgg.
Ah déedéet. Yow, non, yow moom, yow sénégalais yi ñoo war di leen déglu sax, dañoo njëkk a yeewu rek. Maanaam yow sénégalais yi seen bopp ñoo war di leen déglu.
Maa ngi lay sant di la gërëm, julli jot na si sa waxtu wi. Yal na la Yàlla sàmm, sàmmal la boppam.
Amiin, jërëjëf.
Jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf, kontaan nañ.